Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dig bor la, ñàkk ko def wor la. Ñoo leen ko digoon, indi nañ ko. Yéen a doon laaj borom xam-xam, laaj sëriñ bu mat sëriñ, laaj ndaanaan kulli fàddlin. Ñu indi leen nag koo xamante ni réew mee koy safoo, réew mee ko bëggal boppam ngir preuve, ngir xam-xam, waaye nag ngir njariñ lu baree bari, muy sëriñ Fàllu borom kurus gi. Borom kurus gaa ngi ngeen di jàkkaar lool. Coow li bari na, ku nekk nga ko bëgg a gis, waaye Allô Sénégal indil na leen ko. Alhamdulilah la rek ngeen mën a wax. Tey nag li waral génnam gi, alhamdulilah sax la ñuy njëkkee, mooy lan? Serigne Bara Ndiaye enfin libre. Liberté provisoire la gaa, mais doyagum nañu, ndax xam nañ ni fii mooy place am fi mu ne ci ñun. Fa la ñuy jaar waxtaan ak sëriñ bi. Dina cof ci Coupe du monde bi fi jóge ak bi ñu jëm, ndax li mu waxoon defuñu ko, moo tax ñu lajj ko, waaye fa ñu jëmit am na lu mu ci war a wax. Li tax nag suñu teewaay mooy le 15 bi, meetingu Ousmane Sonko bi, coow li tàmbale naa jug te le 15 ñëwagul. Coow li mooy lan? Nee nañ Ousmane Sonko dañ koy xaar ba mu génn këram ñu jàpp ko mu fanaani Rëbës. Nee nañ Ousmane Sonko dañuy bàyyi ba mu yëm ca ba ca digg meeting ba ñu tas meeting ga. Nee nañ sax meeting ba du am. Coow laa ngi bëri, tuq ba tuq sugu bënn saañ ba réer la ñuy wax, ndax Ousmane Sonko waral coow lépp. Waaye Yewwi Askan Wi itam am na ci ñoo xamante ni ñi ngi ci biir di ko waajal ay ndëgg sërëx moom Ousmane Sonko, ndax sax dina dem ci meeting bi. Loolee mooy laaj sampub laaj bi ñëpp di laaj jamono ji. Dañ waxtaan ak sëriñ bi ci Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Ah, coow li bëri na. Ndeye Gueye mi ngi muñ ba léegi, coow laa ngi jug. Papa Boy Djiné dañ koo daan, ku nekk nan ko waru ko woon a takk. Bi mu ko takkee la ay problème am tàmbali. Lu nekk ñu ngi koy wax teg ko ci kaw Ndeye Gueye, ndax loolee mooy wareefu sénégalais yi ci kanam, ndax loolu la leen jik, ndax sëy bi sax moo nekkul woon seen sëy. Loolu lépp dina ci waxtaan ak Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy borom kurus gi ñu seet si ko tey. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Fallou mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Ok, ahousu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun muhisan lana min sarri si asidin ma sarri famin wa sarri al ayni yallah wa sarri sihrin wa sarri al xalqi insihimo ma jinnihim wa sawaati sum yallah. Ok, ku baax ki, ñu ngi leen di delloo nuyoo bi, di leen ziar bu baax, di rafetlu bu baax tànk yi ngeen seq, jéego yi ngeen seq ba agsi fii ci daara ji. Waaw, ñu ngi ci kontaan bu baax.
Macha Allah.
Di la wax bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Borom xam-xam boo nee ko jàq xam ko, waaye bu waxee sa xel dal, te loolee daf ñoo dal suñu diggante sa jëmm ji. Te xam-xam buñ koy wax, buntu ba la ñuy jaar, te bëgguñoo tëb fenêtre, bëgguñoo tëb miir. Njëkkee ko ci bunt bi mooy wàllum listixaar, wàllum seet, wàllum xool mbiri nit ki zahiran wa baatinan. Sëriñ bi, wàllu seet, wàllu listixaar.
Waa kay, laaj nga laaj bu am solo. Comme li nga wax noonu la demee, maanaam alquran daf ñoo wax ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa, maanaam booy jaar si, booy dugg si néeg da ngay jaar ci bunt ba. Mu mel ne li ñuy wax asraar, muy ñaan. Ñaan Yàlla kenn mënu koo defal nit te jaaroo ci bunt bi. Buntub ñaan nag mooy listixaar. Nit ki ngir nga xam dëgg dëgg mooy ban façon nit, ak it yan aajo la xamee, ak yan sarax moom moo aju ci moom, ak it lan mooy rawxaanam, faaw nga def listixaar. Listixaar nag boo koy def, maanaam li nga yitewoo ca nit ka, maanaam turam lay doon ak turu waajuram wu jigéen ak asam, maanaam li mu atam yooyu. Gannaaw boo jëlee yooyu ba noppi nag, nga bàyyi ba guddi, nga def say lawraat, laaj la ngay laaj suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag, nit ka ngay laaj, maanaam ka ngay defal listixaar, moom suñu borom dana la ilham lu wér ci ay mbiram, moo xam tolluwaay bu mu mën di nekk, da nga ko xam. Moo tax nit ki faaw balaa xaajoom faju ci wàllu ñaan, faaw mu tese koo xamante ne nii dana jaar ak moom foofu. Bu loolu amee nag, ci ngay xamee yan sarax la war a def, yan ñaan la war a def, maanaam dafa war a def xalwatu, wala dañ ko war a ñaanal ci sangat, wala dañ ko war a ñaanal ci lu mel ne téere bu muy takk, wala sax dañ ko war a ñaanal ci loo xamante ne nii ay perkaal lay doon yoo xam ne lu muy génne la, ilaa ñu war koo ñaanal ci lu mel ne garab Waaw, ci lu mel ne sax garab goo xam ne dañ koo jëmbat ba noppi di ko roose.
sarax.
Yooyu sax yenn saa yi nga defal nit listixaar, gis ne xaajoom li koy faj mooy mu wut garab goo xamante ne nii da koy jëmbat di ko arrosé. Loolu am na ci nit ñi ñoo xamante ni loolu mooy doxal seen mbir. Kon moo tax mu am solo lool ci doomu aadama. Waaw.
Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante ni moom lañ la tàmbalee xamee. Ñi la yàgg a fekk ci sa daara Yàgg laa fekk ci àll bi, xam nañu ko te miin nañu ko ci yow, muy wàllu jaaro. Jaaro bi nga xamante ni moom la Serigne Fallou borom kurus gi yor. Du ma ni nag mooy fi mooy jaaro bi gën, waaye nekk na jaaro boo xamante ni réew mi ngi koy coow te ut am na différence bu baax ak yeneen jaaro yi.
Dëgg la, dëgg la, laaj nga laaj bu am solo. Comme jaaro bari na nit ñoo xamante ne ni xëy na ñi ngi ciy wax, waaye nekkul lu yomb. Te it jaaro maanaam lu am la daal, maanaam jaaro booy takk.
Waaw.
Nga am ubbeeku, am kaaraange, loolu lu am la.
Takk muy dox.
Jaaro booy takk nga am ubbeeku ba pare am kaaraange, loolu lu am la.
Lu am la.
Xëy na nag bari na ñu siy wax, waaye ñun Yàlla dénk nañ ci secret yoo xamante ne nii képp ku Yàlla dogal nga nar koo am tam jaari ci ñun. Yàlla xam ne ne buñ la ko joxee moom, liñ la ci wax da nga ko gis ci biir jaaro bi. Mu doon loo xamante ne nii lu am solo la. Mën ngaa tekki ma wan ko
Tekki jaaro bi. Jaaro bi de xam naa moom maa koy yóbbaale rek. Ah, yéen ñu yàgg laajte jaaroog Serigne Fallou gi, mi ngi nii. Pour ñu ko mës a gis.
Waaw, lii mooy jaaro bi nga xamante ne nii dañ koy liggéey. Nit ki ñu koy liggéeyal nag, maanaam fu mu mën a nekk ci àddina bi.
Waaw.
Buñ gannaaw buñ jaareek moom ci wàllu listixaar ba xam ne war na koo mën a am, buñ ko liggéeyalee ba noppi nag, incha Allah rabbi, maanaam bu ko takkee ubbeeku moom dana ko def.
Waaw.
Am xaalis ak lu mu mën a doon ci wàllu loo xamante ne ni wërsëg la te nit yitewoo ko, dana ko am. Wàllu kaaraange it, nit ki nga xamante ne am na jaaro bi dana ko am.
Waaw.
Moo xam bépp pexe mu mën a doon, moo xam ngelaw la wala njabaru sihru, maanaam njabaru saytaane.
Waaw.
Wa ilaa rab, yooyu yëpp boo ko amee Yàlla dana la si muccal. Te it da nga am bayra bu jéggi dayo.
Waaw.
Waaw, moom moo nekk.
Moom jaaro beneen nii.
Jaaro bi moo nekk nii.
Jeex na. Léegi buñ jugee ci jaaro bi, dama dem fu ne ñu may wan aliwoo xànjar, waaye am na aliwoo xànjar yoo xam ne da nga koy xool xam ni gëj naa tegu ci taal. Sa aliwoo xànjar gii ma yor de, dama jàpp ni xanaa nopp yow rek lañ koy defloo ci dëkk bi, ndax aliwoo xànjar gi dem na ba boo ko xoolee xam ni kii dañ cee liggéey nopp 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 ba aliwoo bi xaw ma ko, xaw ma sax nu ma ko mën a tuddee.
Waaw, aliwo ji moo nekk nii.
Waaw.
Ku nekk xam na fii boroom xam-xam ku ne bokk. Bu gisee lii dana xam ne lii kat maanaam newul lu gëj a liggéey.
Déedéet.
Waaw, teg gu ñu koy teg ci sawara moo tax mu dem ba gonde la nii, gis nga ni mel.
Waaw.
Teg gu muy tegu ci safara moo tax mu mel nii. Noob moom maanaam xëy na duñ génn di tagg suñu bopp, waaye ñi ñu xam.
Waaw.
Xam nañ ne amuñ ci moroom, wax dëgg fa Yàlla.
Mukk.
Maanaam bépp nit boo xamante nii am na ku muy bëgganteel.
Waaw.
Mu bëgg maanaam seen diggante ñoŋ lool.
Waaw.
Duñ ci passé aliwe xànjar ji ñu yor, tey du passé 3 fan.
3 jours.
Ku Yàlla dogal bañ jaar seeg yow, maanaam liggéeyal la si 3 fan, insha Allahu taala lépp luñ la ci wax danga ko gis. Mu doon loo xamante ne nii lu wér la, xam-xam bu wér lañ ci yor. Te it ñi ñu ci jëflanteel xam nañ ci dara.
Macha Allah.
Waaw, nekkul loo xamante ne nii nag lu ñuy tàndatu la wala, waaye xam-xam bu wér la. Waaw, am na ñoo xamante ni Yàlla dogal na jëflante nañ ci. te bu ñu gisee lii danañ ko seede.
Waaw, ci loolu Danañ xam Moo tax fa la ñuy jàll dem ci li ñu bëri doon xaar, muy jafe-jafe doomu aadama.
danañ ko seede.
Doomu aadama bëri na loo xamante war na ko mën a gàllankoor, bëri na gàllankoor yu muy dund te sax mën na ko bañ a mën a nettali. Njëkkee ko ci wàllu këyit. Sonal nañu bari fa ñu ne. Amuñu wàllu këyit, wala sax bu ñu amul këyit ñi ngi dund ci ay xat-xat. Ndeysaan, sama mbokk moodu moodu yi nekk ci ay xat-xat yoo xamante ni rus nañ ko sax nettali ñi nga xamante ni ñoom lañ fi bàyyi dem uti ji.
Ok, laaj nga laaj bu am solo. Këyit moom dafa doon loo xamante ne nii képp koo xamante ne nii nekk nga bitim réew.
Waaw.
Te amoo ko, maanaam sa dund foofa xëy na na nga ko bëggee dëgg-dëgg mën naa des.
Leen di yërëm.
Waaw, na nga ko bëggee dëgg-dëgg mën naa des. Waaye nag képp koo xamante ne nii Yàlla namm na koo dimbale daal ci kaw mu koy wut te teseeg ñun.
Ndeysaan.
Soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla dana ko am, ndax it buñ jaaree ak moom fa ñu war a jaar, incha Allah taala moom maanaam Yàlla dana dogal lool ci jëmmam muy kayit. Waaw, yor nañ ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla xam-xam bu wér la.
Macha Allah.
Te it képp kuñ ci jëflanteel di nga xam ne xam-xam am na.
Li naan li tax ñu naan borom kurus gi du waxi kase, du waxi neen, waaye xam gi mu xam kurus, xam gi mu xam yoon yi muy jaar, waaye xam gi mu xam turu Yàlla yi nga xamante ni boo ci fëggee suñu borom ubbil la ay buntam ba loo ko ñaan mu nangul la. Looloo tax mu tërbiyu daal di jëf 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 yi nga xamante ni tax na sénégalais jox ko bopp, sénégalais wóolu ko, moom Serigne Fallou borom kurus gi. Guléet tax la ñuy wax ngeen gis ko suñuy écran fii ci Allô Sénégal, waaye nag yàggoon nañ koo sàkku ci moom, yàgg koo bëgg, waaye alhamdulillah nee naa leen Allô Sénégal képp kuy borom xam-xam ci réew mi neen la leen ko dalalal. Waaye Serigne Fallou, actualité biñ ciy njëkkee mooy Serigne Cheikh Serigne Bara mi nga xamante ni alhamdulillah libre na.
Yàggoon nañoo coow ngir mu génn, waaye tey génn na, liberté provisoire la gaa. Looy wax ci loolee ñu doog a jàll ci actualité bi?
Waaw kay, xanaa di santaat Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàgg nañ ko ñaanal daal ngir ñu féexal ko.
Ndeysaan.
Kon Yàlla dogal na féexal nañ ko. Kon ñaan yi ñu doon ñaan, Yàlla nee na lu ko nangu na suñuy ñaan. Di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, di ko ñaanal it Yàlla gën koo taxawu ci kàttanam ak sañ-sañam, incha
Amiin waay. Ndeye Gueye def di artiste, nekk jigéen, am borom kër. Dëgg la, moom ak borom kër bi Papa Boy Djiné, ba mu ci duggee ba léegi def boppam ndeyale boppam suuf si ñu koy daan rek, sénégalais ne Ndeye Gueye la. Coow li ñu joxoñ ko baaraamu tuuma, naan ko moom moo koy umak jigu koog sëy bi waru ci woon a dugg. Coow li dem ba tànqal ñu ñun waa Allô Sénégal, ñu ni faaw ñu ñëw waxtaan ceeg borom xam-xam.
Waaw, maanaam loolu bu fekkee dañoo jël toor bi ñu teg ko ci kaw soxna soos nga wax.
ku jigéen Waaw, Ndeye Gueye.
Loolu defe naa coon, maanaam tooñ Gënu koo kawe.
weesu ko.
Waaw, ndax it Ndeye Gueye jàmbarub Yàlla la boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla tooñut kenn. Kon nag loolu bu amee ci borom këram, wax dëgg Yàlla mënoon nañoo xoole feneen lu dul di ko teg lu ñaaw loolu. Ñu ngi koy metti lu daal. Te di ko wax ne na muñ, na xam ne sëy boobu muy sëy Yàlla la ci liggéeyal. Na dollee muñ te xam ne sëy boo xamante ne nii dafa fees dell ak njariñ, xëy na façon natt bu ne dana ci am.
Ndeysaan.
Di wax nag boroom këram boobu nga wax.
Papa Boy Djiné.
Te tamit daanu, waaw, maanaam xëy na dafa jaarul fa mu war a jaar.
Waaw kay, ci ñaan.
Waaw, dafa jaarul fa mu war a jaar, waaye
même ci wàllu entraînement sax.
Waaw, maanaam bu Yàlla dogalee daal. Mu jaar fa mu war a jaar.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne maanaam man mii sax bu ñu ma ko indiloon.
Moom Papa Boy Djiné.
Maanaam dootu laal ci suuf. Bu ñu ma ko indilee Bu ñu ma ko indilee dootu laal ci suuf, lii man maa ko wax.
xaritoo nag suuf si jamono ji de.
Bu ñu ma ko indilee dootu laal ci suuf.
Laa ilaha illallah.
Incha allahu taala.
Xam naa kon quatre appuis, quatre appuis nag. Quatre appuis.
Maanaam dootu daanooti.
Macha Allah.
Dootu daanooti.
Leer na Papa Boy Djiné, yaakaar naa yaa ngi gis Serigne Fallou borom kurus.
Waaw, bu ñu ma ko indilee nag laa waxuma nag ne maanaam damaa jël engagement.
Waaw kay, na leer.
bu ñu ma ko indilee Mu toog sama ron.
Mu toog, waaw kay.
Sama ron danaa ko defal loo xamante ni dootu daanooti. Waaw, loolu
Boo ko waxee. Suñu fukki xel ak juróom-ñaar xam na ni mën nga ko, xam nañ itam sañ nga ko. Ndax ci sañ-sañ, ci décision yi fañ koy jëlee, sañ nga faa toog. Ndax boroom xam-xam nga, li boroom xam-xam yëpp di am, am nga ko. Moo tax dañuy jàll foofu ñëw campé débat bi ci le 15 bi. Le 15 tombek anniversaire Ousmane Sonko, meeting bi nga xamante ni waaye Yewwi ñoo ko def. De un, fi may njëkkee nee ne date bi du hasard. Date bi ñu li tax ñu jàpp le 15 du hasard, mystique la moo tax ñu jàpp ko.
Waaw, laaj nga lu am solo, muy le 15 boobu meeting bi ci war a am. Doon na loo xamante ne nii xëy na ñi nga xamante ne nii ñi am gisuk xol xam nañ. La ca nekk daal, xam nañ ne lépp.
Ci wàllu baatin.
Lépp baatin la.
Le 15 boobu.
Waaw, xam nañ ne lépp baatin la.
Moom koy bettu ma.
Te it beneen bi muy xëy na Ousmane Sonko moom nga xam ne maanaam ñi amee réew mi, maanaam état bi fi ne, nga xam ne dañ koo jël rek sonal ko witt. Loolu it maanaam ndam la ci moom, ndam la ci moom, ndax it ak yëkkatiku rek la koy jural ba Ak yëkkatiku képp la koy jural ba faaw.
Jeex na, waaw.
Xëy na it ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp réew mi, ñoom giseewuñ ko noonu, ndax it xëy na amuñ baatin bu tax ñu war a xam li nekk ci Sonko, waaye bu ñu xamoon li nekk ci moom, Danañ ko gën a maytu, danañ ko gën a maytu.
Dañ ko may jàmm. Moom Sonko.
Waaw, waaye nag dañ ko umpale, moo tax yu ne ñu koy fexe, yu ne ñu koy def, waaye nag képp koo xamante ne nii jug nga ngir yàqal ko, maanaam doo dañ di gis ay jafe-jafe ci sa bopp.
Nga ne ci nguur gi, nga ñàkk a ne ci nguur gi. Ndax biir Yewwi am na ñoo xam ne ña nga fa.
Foo mën a féete. Foo mën a féete nga jug di xeex Ousmane Sonko laa wax. Da nga ko gis ci saahir ak ci baatin. Li may wax nag, am na ñoo xamante ni jamono bii ñuy waxee, ñu ngi nekk ci ay tawat, te la leen ko teg maanaam génnut mbiru Ousmane Sonko moom, maanaam moom lañ bëggoon a fakastal. Tey jii ñi ngi tëdd tawat.
Daa mel ni da ngaa bëgg, da ngaa xam li ma bëgg a wax.
Waaw.
Ndax ki nga xamante ne moom mooy général Moussa Fall, for nañ ci wewi béy ni mi ngi ci lali hôpital, bëgg a génn réew mi faju ji.
Waaw, lépp rek mooy ne Ousmane Sonko nañ ko féexal.
La nga doon wax.
Bu ñu bëggee réew mi am jàmm, nañ ko féexal. Loolu mooy wax ji. Bu ñu bëggee réew mi am jàmm, nañ féexal Ousmane Sonko, ndax xëy na li ko Yàlla defal moo sabab yii yëpp. Ñi nga xamante ne jug nañ di ko noonu ak di ko fexeel ak lu ne ñu dugg si, dañoo xamul lam àndal. Waaye bu ñu xamoon lam àndal, Yàlla xam ne duñ ko jéemal sax ab yëkkati bant sax di Waaw, duñ ko def, Yàlla xam na ko.
Du ko joxoñe. Mais le 15 bi, buñ jógee ci date mystique bi, jógee ci nee nañ sax Ousmane Sonko boo moytul ca lañ nar a jaare. Meeting bi tas, ñu ni ko kirtim, kenn du ko gis ba élection yi weesu.
Loolu moom xëy na ñu koy wax dañoo xamul rek, waaye ma ne ñuy wax loolu, bu fekkee dafa am ñu koy wax, xëy na dañoo xamul.
Ndax lan?
Waaye Ousmane Sonko moom Maanaam moom taxaw moom ci boppam Ousmane Sonko.
Waaw.
Fa mu taxaw fu wóor la.
Ousmane Sonko nguur gi mën na koo fekk fa mu taxaw ca kaw meeting ba ne ko ciix, kenn du wax, kenn mënu ci dara, yóbbu kaso.
Loolu mënta nekk, loolu laa ma ne Ousmane Sonko xëy na yàgg nañ koo bëgg a denc. Waaye loolu mënta nekk ndax dafa am lu Sonko àndal.
Daa am ay jinne.
Déedéet, waxuma dafa am ay jinne. Sonko ci boppam dafa am lu mu àndal.
Waaw.
Waaw, dafa am loo xamante ni moom la àndal. Xëy na loolu nag lu mu liggéeyal Yàlla suñu borom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag moo koy dimbale ci yu bari.
Waaw.
Waaw.
Sëñ bi. Fi Antoine Félix Diome mi nga xamante moom mooy ministre de l'intérieur, gëj nañ koo gis mu génn. Information yi ñu ci mujjee jot mooy dafa tawat tëdd. Ci for nañ ko ci wewu béy moom itam. Loolee booñ ko waxee war naa mën a ne.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, xam nga.
Ndeysaan.
Maanaam ñi ngay cité ñii ñëpp dafa mel ne génnuñ ngóor gi fi nekk.
Waaw.
Te it maanaam képp koo xamante ne nii sa loxo dugal nga ko ci jéem a fitnaal Ousmane Sonko, ala kulli haal da nga koy gis.
Waa Adji Sarr de kat xanaa daa am bopp 2 at mu sonal Sonko ba léegi mi ngi nii cocc.
Loolu ngeen foog rek, waaye Loolu ngeen foog rek, waaye képp koo xamante ni mi ngi laale dara ci Ousmane Sonko ngir ay pexe.
moom Adji Sarr. Waaw.
Moom nekkul si jàmm, ak xëy na mu génn fesal ko wala mu nëbb ko ci suuf, waaye newul si jàmm. Ñoom ñëpp ku si nekk am na looy yëg ci sa yaram. Loolu mooy li wóor. Ñoom ñëpp ku si nekk am na looy yëg ci sa yaram.
Ah, man Ousmane Sonko li mu doon de war nañu ko wax. Fenn laa bëggoon sëñ bi nga tëjee ko, ñu tëj débat bi. Wax dëgg Yàlla, ndax bég nañu, bég nañu, bég nañu gannaaw ba ñu gisee ak sa jëmm ji. Mooy coupe du monde bi. Sadio Mané jafe na jamono ji mu jafe-jafe gi mu nekk, ñu bëri sax ñu ngi génn naan xaw ma naam dëgg la am dëgg, naan Sadio Mané mystique ko tey dem coupe du monde bi passé. Te Sénégal tamit bokk na ci kii dëkk yi waroon a gën a sori ci coupe du monde bi itam. Sëñ bi loolee.
Ok, laaj nga lu am solo.
Waaw.
Coupe du monde bi passé moom.
Waaw.
Képp ku am baatin te di ko jëfandikoo.
Waaw.
Xam nga ne Sénégal li ko toogloo foofu mu toogee. Maanaam Waaw, loolu du neen.
Demi quart, huitième de finale. Génn toog.
Waaw, du neen. Gaa nag warutoon a jël coupe du monde bi passé moom, Sénégal waru ko woon a jël.
Waaw.
Waaye nag moo waroon a finalu. Loolu moom
Finalu contre Argentine ñoom ñaar.
Loolu dama koy
Messi nii di dut ñoom Pam Ndiaye soirée ak yooyu.
Waaw, Sénégal moo waroon a finalu. Xëy na it maanaam dafa am lu ci xew moo tax, waaye nag Sénégal waroon naa finalu ci coupe bi, donte nag waru ko woon a jël nag moom. Waaw, waaye nag maanaam at yi ñu jëm.
Waaw.
Am na ay tegtal yoo xamante ni bu Yàlla dogalee ñu def ko. Sénégal dana jël coupe du monde.
Alhamdulilah.
Loolu man maa ko wax te dawuma si, daayuma ci.
Waaw.
Waaw, man maa ko wax.
Sénégal mën naa jël coupe du monde ci at yii ñu jëm.
Waaw, ci kaw.
Ci kaw.
Tegtal yi ñu war a def ñu def ko. Loolu bu amee Sénégal dana jël coupe du monde ci at yi ñu jëm.
Sénégal Argentine ku ëpp mystique? Mystique ne Argentine taxaw na ci mystique de. Waaw.
Coupe du monde bi passé boo xoolee France moo ko moomoon, waaye Argentine dañ ko foqarti ci ñoom.
Ci baatin.
Dañ ko foqarti ci ñoom, waaw, ndax lépp nag mystique la. Néewul ne mystique dafa taxaw, maanaam bi ñu waxee mystique nag néewul ne mooy alquran wala zulmaan yi wala nuraan yi, du loolu. Façon mystique bu ne am na.
Waaw.
Xëy na dëkk yi xëy na wutee nañ Waaye mystique moom ci réew yëpp la am.
ñoo utee nañ koy jëfee, waaw. Waaw.
Argentine nag am na ay tegtal yu ñu jëfandikoo moo tax ñu foqarti.
Ñu dëpp mbir mi.
Waaw, loolu moo tax ñu foqarti ko, waaw. Waaye incha allah taala moom Sénégal li ñu ëppal solo daal du Argentine, mooy suñu réew mi ñu ne muy Sénégal. Incha allah taala bu fekkee ne def nañ ay tegtal ya ca aju, coupe du monde yi di ñëw danañ ko jël incha allah taala.
Sénégal mën na jël coupe du monde bi, lu war a mën a ne la ci at yi ñu jëm. Lu war a mën a ne la, lu ñu gëm la war a doon. Ndax ay doomi réew mi fi ne, ku ne war na ko mën a def. Ndax Sadio Mané ba mu duutee Neymar, xel yëpp féex. War nañoo xam ne Gana Gueye it war naa mën a duut Messi. Sëñ bi, lan ngay tàggatoowee ñu dem te ñëw?
Waaw, xanaa di gën a soññaat doomi aadama yi rek, ñu gën a jugaat ci seen bopp daal, fegu di gën a fegu ci seen bopp, ndax it jamono bi metti na lool. Jamono bi metti na lool, te it maanaam nit dana la gis xëy na du xam yow lan nga làmbool wala du xam yow naka nga toogee. Lu ne mu koy fexe. Waaye nag ngeen gën a jugaat ci seen bopp daal, te xam ne Soxor gi dafa gën a bari.
Ut kaaraange.
Ndax nit xëy na dana lay gis ngay dox rek neexoo ko.
Ndeysaan.
Mu jug fexe la lu ne mu def ko ci sa jëm. Waaye nag bu fekkee jug nga ci sa bopp, Yàlla mën na laa musal ci yooyu yëpp. Waaw, am nañ fi nomba kaaraange goo xamante ne maanaam nit ñi xam nañ ko bu wér wér. Muy ndomb ak ñett ñett gi. Ku Yàlla dogal ba nga am ko daal, da nga mucc ci bépp pexem noonu, moo xam liggéey la.
Waaw.
Wala rab.
Wala kot ak yooyu.
Cat. Waaw, yooyu yëpp Yàlla dana la si musal ba ci wàllu yoon sax da nga mucc ci ñoom. Incha allah, muy ndomb ak ñett ñett gi moom yàgg nañ koo joxe.
Waaw, tey ñi nga xamante ni Yàlla dogal na am nañ ko it, buñ gisee lii danañ ko firndeel bu baax, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, di wax ne sant nañ bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Ndomb ak ñett ñett gi du moo tax ñu xam ko, du jaaro bee tax ñu xam ko, du sax liñ koy woowee borom kurus gee tax ñu xam ko, waaye xam-xam gi mu am di ko jëfee, di ko doxee, di ko waxee ba pare bëri njariñ lool. Loolee tax ñu xam ko moom jëmm ji ñu naan Serigne Fallou borom kurus gi. Looloo tax gis ko bokkul ak ki ko gisul, waaye tamit jëflanteeg moom leneen la ci ay niveau la. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.